Mooy dénkaane bi Sëriñ Tuubaa dénkoon Sëriñ Abdurahmaan Lo te tudde ko Fatxul Mannaan fi jawaabi Abdirahmaan. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, fa julli ci yonante bi ak ci laa hawla wala quwwata ba mu daanu, daldi ne: sama xol sedd na guy ci doon gi Yàlla doon sama boroom. Sama xol sedd na guy ci doon gi lislaam doon sama diine. Sama xol sedd na guy ci doon gi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon sama yonente. Te cee teg jëkk sant Yàlla mi nga xamee ne ñamu namu ci ñoom texe, da leen a teel a yee, ñu daldi yeewu ci nelawi càgganteeg xamadeeg mooy, mu baaxi leen, xiirtal leen ci ñu sax ci sàkku tuyaaba ak njëgal ak ngërëm. Daldi julli ci yonent bi, ñaanal ko Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, moom mi nga xam ne moo nu génne ci luy taxa ñàkk yërmande Yàlla, génne nu ci lépp luy taxa perte fii ci àdduna ak alaaxira, teg nu ci yoon wa nga xam ne mooy tax nu mucc ci sawara, dem nag ca àjjana ja Yàllay dugal jaamam ña mu gërëm. Mu ñaanal ko Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, moom mboolem mbokkam yi ko gëmoon ak saxaabaam ya nekkan ay gawari lislaam, te Yàlla ëmbaale ci teraanga ji ak jàmm ji képp ku jéem a xeñ fañ awoon tey rafetal ñépp rek, yal na Yàlla ëmbaale ci teraanga ji ak jàmm ji ba bis penc.